Gërëm leen ci ànd beeg RFM. Ñu yegsi ci seen émission Penco. Lamine Sow fare ci machine yi, Yacine Pouye ci digital bi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ci 88 628 14 14, tey ajjuma la, antenne libre, ñu teewlu leen. Ñu jël kenn ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar Sow.
Yàlla Barthélémy.
Noo def, Sow?
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziare.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. Barthélémy, damaa kontaan ci rajo bi. Ci see wax dëgg Yàlla, ñu ñuy woote ci rajo bi, ndekete am na ñoo xam ne ñu ngi toog di déglu depuis ay ati at. Damay nuyu benn femme boo xam ne dafa dëkk ba Mauritanie. Mu ngi actuellement vacances fale ci Ndakaaru. Muy Awali Bal. C'est une Mauritanienne. Nee na chaque matin day déglu RFM de 6 heures du matin à 13 heures. Wax dëgg Yàlla, rawat na yow sa émission bi, Barthélémy Ngom. Femme bi, wax dëgg Yàlla, RFM la woote pour am sama numéro. Vraiment, xam nga, cela veut dire ñi ngi wax ci rajo bi dañoo war a sàmm suñu kaddu, rafet, rafetal wax ji.
Moo ànd ak responsabilité.
Am wax ji am responsabilité. Barthélémy, vraiment loolu dama kontaan si. Xoolal Mauritanie ak Sénégal. Toog foofu noonu laa la ñu ne ma dama leen déglu, dama laa naw si li ngay wax ci rajo bi, di ngay jooyal sa waa dëkk. Xam nga loolu sant Yàlla la. Tey nag ma ñëw si mbiru éducation nationale. Éducation nationale, Barthélémy, wax dëgg Yàlla, ren dañoo war a sant Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci see képp ku waxoon ren, avec tous les yëngu-yëngu amu depuis mois de avril ba mois de juin, ku waxoon tey examen dina am ren ba am résultat yi am solo, loolu man de du ma ko gëm, man Oumar Sow. Mais wax dëgg la, dal état Sénégal dal ak kii mën liggéeyam état Sénégal, plus particulièrement le ministre docteur Cheikh Oumar Anne, du mu ko yore. Waxtaan ak tous les acteurs, rawatina les syndicalistes, rawatina ñoo xam ne way yow conseil de dialogue social, madame Ami kii Innocence Ntap Ndiaye jiite ko. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la. Puis c'est résultat bu ñu am ren, man de wax dëgg Yàlla bett na ma lool. Donc nag ñu ngi ñun parents d'élèves, ñun nijaay xale, ñu parents yi, ñu ngi sant vraiment état du Sénégal, plus particulièrement di ko jaarale si docteur Cheikh Oumar, di ko ñaanal Yàlla. Di vraiment di naw liggéeyam. Ci nit koo xam ne bariwul wax, mais liggéey rek lay def. Loolu mu wax dëgg Yàlla, éducation, man li ma ko ñaaxaat rek mooy abri provisoire yi. Jusqu'à présent au niveau de Fouladou Kolda fii ma wax yow nii laa la, Barthélémy, am na. Moom loolu du ma ci état laa faral, état laa bokk, mais dama koy wax docteur Cheikh Oumar Anne, lépp loo mën a mën ci abri provisoire yi, xam naa yaa ngi ci def li ñu ci mën laa la, mais nañ gën a gaawal sa loxo, béral sa loxo. Ci loolu am fii lii laa la wax. Et puis vraiment di ñaan sénégalais yi dal ak jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp ak di maa ngi la gërëm, sant la sant, di ziar sama professeur Moussa, Yàlla musal ko tey.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi, Lamine Sow. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Waaw, sa buur bi rek te dëkk Yëmbal.
Sama buur bi dëkk Yëmbal.
Waaw, ma wax la ko.
Waaw, na ngeen def?
Waaw, Barthélémy, sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf, naka waa Yëmbal?
Di ziar waa Sénégal ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, amin.
Te di ñaan Yàlla aussi xew-xew yi ñu jëm, xew-xew diine yi ñu jëm. Yàlla may ñu fekk ko ci jàmm ak salaam te ñu taal ko.
Amin, amin.
Yàlla may ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amin we.
Ginnaaw màggal Touba, ñun tamit am nañu xew-xew bu diine bu am ci Richard Toll, mooy xew-xew Thierno Yahya Ba. Mooy suñu xilifa ba xam ne moo ñu tettee, moo ñu yar. Alay Seydou Nourou Tall tegoon ko fi depuis 1960, boobu ñun juddooguñu. Mu nekkal fi diine yi, nekkal fi l'islam bi, nekkal fi kër diine yëpp nag. Muy murit, tijaan, laayeen, ñëpp ñëpp ñëpp, parce que diine yëpp benn buum lañu, benn lañu jëm, mooy suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon nañ ñëpp dañ ñaanalante jàmm, yéen wante jàmm, te li ñu si ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu.
Amin.
Def ko si askan Sénégal yëpp.
Amin.
Ak adduna bi yëpp.
Amin.
Ndax bu ñuy ñaan, du ñu ñaanal benn kër wala benn tariixa di rek, ñëpp la ñuy ñaanal. Muy Sénégal, muy Afrique, muy adduna bi fépp, bu mboolem jullit nekk, ñaan bi dañ la si maanaam fasaale. Kon loolu tamit xéewal la. Waaw, ginnaaw loolu maa ngi dégg ñaan ay détenu politique. Waaw, man détenu politique, man xaw ma, man dafa maa xaw a jaaxal. Léegi kan mooy détenu politique ak kan moo nekkul détenu politique? Parce que yow dañ laa def, dañ la jàpp ngay def loo xam ne waroo koo def, wala nga jàdd yoon, ñu jàppala, tëj la si kaso bi, daan détenu politique. Léegi kan moo nekkul détenu politique? Kan moo nekkul détenu politique? Waaw, loolu laa bu jëm si ñoom ñi koy wax. Ginnaaw loolu, sant la, gërëm la.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk jàmm.
Parce que man damay yàkkam ne vendredi ñëw, ba ma mun jokkoo ak yow. Te bu la sama sago chaque vendredi ma mun dugg pour jokkoo ak yow.
Jërëjëf.
Ndax émission bi am na solo te yow da ngay déglu nit ñi ba ñu wax seen avis yëpp ba mu jeex. Loolu tamit xajal doomu aadama bi la.
D'accord.
Ci sa yaatuwaay la. Yow tamit di la gërëm, di la sant conseil bi ngay jox sénégalais yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak doomu aadama yi fi nekk. Ziar naa la bu baax baax.
Jërëjëf.
Dinaa la yónnee caakri ak soow, dégg
nga. D'accord, waaw, bu soobee sunu borom. Jërëjëf, ñuy nuyu waa Yëmbal yëpp, jaare ko ci sama buur booba. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
C'est Barthélémy.
Waaw.
Waaw, di am mbégte ci déggante bi, di la jaajëfal ak groupe Futurs Médias yëpp, Mamadou Medor ci kàddu bi.
Medor, noo def?
Ñu ngi fi rek, sant bu baax a baax a baax.
Yàlla sant yàgg.
Di am mbégte ci jàmm ji nga xam ne vraiment xale yi fi mu toll nii ànd nañ ak dal. Ndax jàmm moom mooy lépp. Xam nga Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bul wat mi iman bëgg sa réew da bokk ci gëm Yàlla. Ba tax na man dama am mbégte, wax dëgg Yàlla, am ci Sénégal ni muy doxee. Ndax vraiment di jaajëfal président de la République Macky Sall. Ndax président Macky Sall jàmm la bëgg, jàmm lay doxee, jàmm lay waxee. Wax dëgg Yàlla, damay ñaanal président mu yàgg fi te ànd ci ak première dame. Ndax Sénégal li koy doxal mooy nit ku nga xamante ne bii dafay xool li nga xam ne mooy njëriñu Sénégal. Kenn ku nekk ca la nga nekk nga nekk ci, xool li nga xam ne moo koy doxal. Waaye damay wax rek ne xëccoo yi nga xam ne dafay am ñu naan tànnaas yi, xëccoo yi nga xam ne dafay am ñu naan waaw président diw lay nommé, président diw lay, président moom mooy décider, moom mooy seet ku ko neex mu nommé ko. Waaye dama ne li nga xam ne mooy tànneef bi nga xam ne ëpp doole bi moom la ñu wax Amadou Ba. Amadou Ba, Sénégalais yi mën la ëpp doole bi moom la ñu wax, moom la ñu àndal, même ci parti bi muy même ñi nga xamante ne bi tamit nekkuñu ñu nga xam ne, mais am na ñoo xamante ne bi président Macky Sall moom lañ bëgg. Amadou Ba, wax dëgg Yàlla, man du man dong, man Amadou Ba, man dama ko tànnal sama bopp. Am ëpp doole bi li ñu may yóbbante di ma ko wax mooy dañ naan ma méthode neel président Macky Sall mu jiital Amadou Ba. Sénégalais yi moom la ñu bëgg. Président ku ne xam na ne Amadou Ba mooy ki nga xam ne moom mérito ñu jox ko mu 2024 mu présenté wu indil président Macky Sall ndam lu leer nañ. Ku xool profil bi, xool waxante li ci am mooy dëgg rek, Amadou Ba la. Kon nag nañ ko jox, suñ ko joxee mu indi victoire bu leer nañ, ndax Amadou Ba mérito na ko te liggéey na ko. Groupe consultatif Paris gis nañu taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci, te gis nañ ne moom zéro faute, amul lenn luñ ko mën a waxal lu nit jàmm la, ku ubbeeku la, ku mérito la ñuy jox ko 2024 mu présenté wu. Fi amul ki ci mbooloo fi amul fi li nga xam ne moom nit ñi bëgg, loolu rek moo am solo. Jërëjëf.
Jërëjëf Medor. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Tey antenne libre la, ku woote it ñu teewlu la, ànd ak responsabilité, wax li nga bëgg a wax yépp. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu Bart.
Adama Dieng, na ngeen def?
Maa ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi delloo ziar, Dieng.
Di ko jàkku ci yow, di ñaan kàddu gi doon bu jàmm, waaye fekkin mboolem ku koy dégg ci jàmm.
Jërëjëf Dieng, waaw.
Vraiment antenne libre bi de, saa bu ñëwee rek sunu xel dafay dem ci Kajoor ak dëkk bu sell bi di Touba. Dañoo yitteel lool waa jile. Ndax kenn ku ne xam na ni dañu jëm ci wàccaayu màggal gi te am ay liggéey yu bari yoo xam ne dañ ko sumb ci dëkk bi. Loolu lépp nag jàpp naa ni bokk ci loo xamante ni njëriñul dëkk bi la. Mais avant tout rek Bart, damay baar rek ma naqarlu vraiment li xew fële ca Fass Boye. Vraiment maa ngi leen di marsawu ci seen doom yi nga xamante ni moom lañ ñàkk ci géej gi. Ndax jàpp naa ni lu metti la. Waaye di naqarlu nag vraiment manifestation yoo fa am après loolu. Ndax jàpp naa lañ fa yàq lépp, du ñun waa Touba ñoo koy jëriñoo, du yéen waa Dakar yéen a koy jëriñoo, du waa Saint-Louis, mais waa Fass Boye ñoo koy jëriñoo. Lan lañ fa yàq ay école, école yi kan moo ci jàng? Du waa Fass Boye. Matériel yéen fa yàq yëpp ci dëkk ba léegi ci waa dëkk ba ñoo koy jëriñoo. Kon xale yi faaw ñu ànd ak responsabilité te delloo si seeni xel te xam ni réew mi xale yi ñoom ñoo ko mën a tabax. Mais manifestation guddi, manifestation bëccëg, loolu amul sens ci réew. Vraiment la fa xew man maa ngi koy naqarlu bu baax a baax, di ñaan nag état bi mu ubbi ci enquête, topp ko ba jusqu'au bout, ba képp koo xamante ne laala nga ci ñu teg la ay daan. Parce que Barthélémy, man li ma xew li ma gis ci réew mi, loolu kenn mënu koo nangu. Ku mer rek jóg yàq loo xamante ne moom nit ñi bokk, loolu jàpp naa ne bokku ci responsabilité. Fi may ñëwee rek, ay yóbbante yu jóge ci Kajoor, ci commune bu mel ne Ndaxaar. Vraiment may interpeller autorité étatique yi, rawatina les programmes yi nga xamante ni ñooy yore wàllu courant bi. Dëkk bu ñuy wax Loyen Ñokk ak dëkk bu ñuy wax Kër Thiar, ba ci Kibaar, Sancu Kibaar, mooy ay dëkk yoo xamante ni ci commune bi Ndaxaar lañ bokk. Vraiment maa ngi interpeller autorité étatique yi ak programme yi nga xamante ni président sanc na ko ngir objectif bi nga xamante ni moom la am fii ak 2025, mooy dëkk yëpp mën a jot ci ndox, mën a jot ci courant. Mu mën ko éteindre vraiment.
Mu yóbbu leen courant. Vraiment di ko fàttali le maire de Mérina Dakhar, muy Aymérou Gningue. Ndax moom itam, wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee ba nag ni lépp lu man pour commune Mérina Dakhar jëm kanam, ma ngi koy def. Fi may daan rek mooy Touba wax, ndax bëkk démb rek gouverneur ak monsieur le maire Abdoulaye Ka dañu ànd dem visiter ak ñi nga xamante ni ñooy waa Ageroute. Ñuy xool, évaluer, xool ba xam liggéey yi fan la toll, muy taataay ndox yi nga xamante ni waa ONAS ñu ngi koy ŋàcc, ak tali yàqu yi nga xamante ni ñu ngi koy defaraat. Vraiment mu nekk acte yoo xamante ni yu am solo la. Mu mel ni évaluation bi am na solo, ndax lu bëree bëri loo xamante ni feeñ na ci, muy ay tali yoo xamante ni programme ko sax lañ programme war nañ. Kon daal li ma gëm ba gëm ko mooy bépp tali boo xam yàqu na ci dëkk bi, dañ ko defar. Ndox mi nga xamante ni daana ci dëkk bi ci màggal geet, wax dëgg Yàlla ñu ngi gën a soññaat waa ONAS rek, ndax bari na ci ñoo xamante ni moment yi lu la mën a wax mooy ci ay jafe-jafe yu métti ci la ñuy màggal. Loolu nag vraiment gis nañ ci taxawaayu Touba ci kanam, mais gis nañ ci effectivement taxawaayu monsieur le maire, ndax moom itam démb jënd na ay pompe yu bëree bëri ak ay carburant yoo xamante ni jàppale na ko acteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci terrain bi, te jàpp naa loolu rek mooy li am solo.
Effectivement.
Jërëjëf Bart, maa ngi lay ziar la jox nuyoo Pape Modou Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf Adama Dieng, ñu ngi koy fay, di ziar waa Touba yëpp. 88 628 14 14. Lamine, boo amee keneen ñu jël ko ci ligne bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sama xarit.
Waaw, kooku?
Alioune Fall, sa xarit Barthélémy.
Waaw Alioune, na ngeen def?
Namm naa la.
Maa la raw, Fall.
Temps yi moom ligne bi xat ba day xaw a jafe.
Waaw, effectivement ligne bi day xat de.
Waaw, waaye nag woote wuñu waaye wuute wuñu.
Waaw, loolu dëgg la. Na ngeen def?
Ah waaw, ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi rek ak mucc muccile.
Amin.
Màggal gi ñu dëgg ma ñu dem ci bismillahi rahmaani, ñëpp ñëw ci alhamdulilah rabbi alamin.
Amin.
Chauffeur yi nekk vigilant rek, ñu def ndànk rek, lépp jeex ci jàmm. Barthélémy, man dama doon ñaan tey pour ma gërëm bu baax ku ñu wax Augustin Tine.
Augustin Tine.
Waaw. Mook secrétaire am madame Touré. Man damay silmaxa, Yàlla dogal 2012 président wax di Yàlla promettroon ma ni ma dinaa la recevoir, dinaa la yóbbu palais, ñu tagg yi nga tagg yonent bi, ñu sant Yàlla. Ah, defu ko nag, waaye Augustin Tine daf ci sonn trop. Ba am na benn bis man ko: "Waaw Augustin, yow lan moo tax ku la woo nga jël ko?" Mun ma: "Ah, man du ma sama ñaq, dama bëgg mu leew ma, tey du ma war président, du ma war réew mi. Ginnaaw silmaxa nga, mais citoyen propre nga, responsable nga, te moo la ko digoon, man dinaa ci taxaw, dinaa ko wax." Wax na ko ko nag, waxati ko ko, waxati ko ko. Léegi nag foo mu kalee ci président la, xañ ne loola neex Yàllaa ko dogalugul. Waaye war na ma wax réew mi ni leen Augustin Tine xeebul silmaxa, xeebul néew ji doole, xeebul kenn. Moom dafa respecté citoyen propre bi. Ku ko woo moom daal kuy def liggéeyam la, ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la. Maa ngi ko ñaanal Yàlla ko Yàlla fay. Bu léegi bu réussir Yàlla dana ko fay, bu réussir Yàlla dana ko fay. Am na nag ñu ma naan tax ngay wax président mu recevoir la, man leen man may citoyen propre, di doomu Damel, di silmaxa, di président protection résistance, moo wax dëgg ba pare ma koy ragal wax. Te pharmacie Alaaji Mbirum Caam lan toog moog Abu Abel Caam ak Mbay Njaay ak Mariama Sarr ak ministre yu bari, mu ñu tagg yonente bi, on a fait 2 heures. Ginnaaw bi woowaat na ma quartier général Macky Sall, Mbay Njaay moo ñu recevoir, man a kilifa gu mag sëñ Bassirou Fall. Ah, daa yaakaaroon ma yaakaar, yaakaaram tasul, may ma seen sama yaakaar du tas parce que nit laa. On n'a pas honte pour nga wax loolu, mais ça ne fait rien. Président dig na la, falu na. Ah, waaye doo ko yëglu sa bopp. Te dama gannaaw dama jaboote, dama yore jaboote, man damay dund ci social. Su ko defee maa ngi koy sant nag, moo man lu Yàlla dogal gërëm naa ko, waaye Augustin Tine maa ngi koy gërëm bu baax, moom Maram Touré boobu ba léegi ñu ngi ma ci jàppale, Yàlla Yàlla fay leen. Maa ngi nuyu Makodde Sall bu baax ak njabootu Maas beeg ñoom it seetaanuñ ma.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Fall Alioune. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tey antenne libre la, noonu lañ koy defee chaque vendredi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Serigne Batou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou, na ngeen def Fall?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka waa Kolda?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Fall.
Maa ngi leen di nuyu yëpp. Di nuyu waa Sénégal. Di jiital xasbunallah niimal wakil niimal mawla niimal nasir. Ñu ñaan jàmm si réew mi. Di nuyu suñu yaakaar professeur Moussa Baldé. Man kay
Allo.
Allo.
Allo Ousseynou, réseau bi dem na de, xanaa dafay taw Kolda.
Xanaa fii moom Kolda moom xam naa moom fan mi moom réseau bi moom dafa xaw a doy waar trop trop, Barthélémy. Réseau bi moo xaw a doy waar, réseau bi moo xaw a sant Dieng. Mais xam naa moom il faut autorité ñu jéem a xool.
Waaw, c'est ça.
Ñun daal ñu ñaan Sénégal jàmm. Jàmm rek moo mën a xëj ci Sénégal. Te loolu la ñu xam. Vraiment fu ñu war def ba jàmm am, vraiment ñun daal jàmm lañu ñaan. Na autorité yi taxaw, na chef religieux yi taxaw, nañ Sénégal ñëpp taxaw, parce que Sénégal ñëpp ñu ñoo ko bokk. Sénégal ñun ñëpp ñu ñoo ko bokk. Képp ku xamante ne mun na def dugal loxoom ba jàmm am ci Sénégal, waxuma la xale, jigéen, mag ak ndaw. Nañu def ba jàmm am Sénégal. Lii rek moo tax ñu mun a nekk ci à l'aise. Guinée Bissau dafa tuuti, Gambie dafa tuuti. Ñun suñ demee ndax su dul noonu, fan lañ mën a dem? Sénégal 17 millions la, Guinée Bissau 13 millions la. Est-ce que 17 millions mën na xëy ci Guinée Bissau? Vraiment nañu ñaan jàmm. Képp ku xamante ne soo waxee jàmm dina dugg, nañu ñaan jàmm ak salaam, loolu lañu ñaan. Di nuyu suñu yaakaar professeur Moussa Ban, fépp fu mu nekk ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Fall Ousseynou. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
Barthélémy Ngom.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Na ngeen def, El Hadj?
Barth, ñu ngi ci jàmm.
Jërëjëf Wilane.
Di ñaan Yàlla màggal gi ñu dëgmal. Yàlla nañ ci yegg ci jàmm.
Amin, amin.
Ba lépp luñ ci xaar rek ci jàmm rek ak siyaare rek, Yàlla defal ñu ko ci jàmm.
Amin, amin.
Ñu ngi dégg nag ay menaces, waaye ragal yëpp Yàlla la. Yàlla moom moo yor ñëpp. Kon jàpp naa ne ñooñu di fexe seen fexe yu bon rek, maa ngi alerte état ñu gën ci bàyyi xel. Barta. Mais ñëw nag ci sama président de la République. Excellence président de la République, Macky Sall. Macky, desee la tuñu la dara. Ñun ñi la bëgg, desee la tuñu la dara, dara, dara. Loo wax, loo mës a woote rek, ñun ñoo nga ca. Kon yaakaar naa bu ñu tolloo ci waxtu wii ba nga xam lee ne doo dem deuxième candidat de sa deuxième quinquennat ak léegi, ñun ñëpp dañoo ànd ak dal ne loo joxoñ ñu luqi ko. Waaye Macky, kon sowee ñu, sowee ñu, indil ñu suñu candidat, ñu mën a battre campagne, pare suñuy parrainage. Waaye wax dëgg Yàlla de, ànd nañoo ak discipline. Am nga nit ñu baax, nit ñoo xam ne tey yaakaar naa ne sa machine électorale boobu depuis 2012 ba léegi, loo ci dugal ñu photocopier la ko, génne la ko, wateel la, jox la li nga bëgg. Kon yaakaar naa ne Macky, kon ñun tamit comme dañ laa ñaanoon mayuloo ñu, kon ñun tamit liñ lay ñaan, wan ñu suñu candidat. Te xam naa ne candidat bi moom fu mu nekk nii, yow kenn mënu laa teg pression, kenn mënu laa def loo xam ne nii nekkul li nga xam ne yaakaar nga ne moo gën ci Alliance de la République ak Benno Bokk Yaakaar. Kon yaakaar naa ne carte gi leer na nañ. Li fi def mooy nga taxaw rek am courage ne ñu diw la, ñu taxaw ñun soobu liggéey pour fas yéene falaat ki nga xam ne tey moom nga ñuy booleet ñu mën a xippi teeni pétrole yi. Kon tey ci tey yaakaar naa ne Pape Modou Fall, directeur bi nga xam ne tey moom wàllu liggéey bi moo ko yore. Lim ci def ci am xëy, Yàlla seede na ne xale yi buñ pas santé woo ci wàllu mbëkk mii, incha Allahu jàmm dina am.
D'accord.
Leneen li ci topp mooy université nga xale yi xippi xam ne màggal seen lam fa def, wallahi walaasim buñ petit gaañee seen xel yi ba yàq ko, wallahi walaasim nag dana naanee geenam. Kon yaakaar naa ne xale yi xippi leen ngeen xool, xam ne ki leen doon tenc seen maayen, Yàlla dogal na fu mu nekk nii nag, ah, réew mi am na jàmm de. Te bool yi nag, Barta, këpp na ci ki ko doon tëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire, ñu koy gërëm. 88 628 14 14. Lamine, am na keneen? Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, kooku?
El Hadj Barthélemy.
Oui.
Kii de sa taalibe la.
Waaw, monsieur le ministre.
Serigne Mbacke Ndiaye, na nga def?
Na ngeen def, Ndiaye?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu Sénégalais yëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Amin, amin.
Di bëgg a wax rek lu jëm ci màggal gi. Waxoon naa ko fi, dama koy waxaat. Damay ñaan autorités yi, en commençant par le ministre de l'Intérieur, ñu fexe ba ren ñu am màggal zéro accident. Te mun na nekk. Gis nga, ba ñu nekkee xale, Barthélemy, dañu daan fàttaliku bu ñuy dem màggal, foo jaar da ngay gis police wala gendarmerie wala armée taxaw ci tali bi. Parce que bu la ci kenn accident vitesse koy indi yu ci ëpp bokk. Boo xoolee axe Dakar Touba, ça te fait un maximum de 200 kilomètres. Boo jëlee Saint-Louis ba Thiès, 200 kilomètres la.
Boo jëlee Kaffrine Kaolack ba bëggee egsi Kaffrine ba bëggee egsi Kaolack, ça fait moins de 100 kilomètres. Maanaam distance yi nga xam ne mooy relier foo mënti jóge jëm Touba, boo ko calculer yëpp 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 ci Sénégal, ça fait moins de 800 kilomètres. Ma doon demander ministre de l'Intérieur, chaque 2 ou 3 kilomètres na am soit policier, soit gendarme, soit même militaire, ñu taxawal ko fa 24 heures sur 24. Bu ñu jëlee li ñu am ci force yooyu, muy police ak gendarmerie ak armée, parce que dañuy wax ni bu situation exceptionnelle amee, mesure exceptionnelle ngay jël. Maanaam lu la jaaxal, lu mësta am, bu amee da ngay def lu daawul def. Bu ñu jëlee 2 ou 3 kilomètres yu nekk, benn takk der taxaw fa, moo xam ku mu mënti doon, même bu doon ASP, ñu teg leen fa, vitesse bi dootul am. Su vitesse amul, accident du am, wala su accident amee, dégâts matériel bu néew lay doon. Suñ ko defee, incha Allahu rabbi, danañu am zéro accident. Te bu ñu mënee amuñu force de l'ordre yu doy, am nañu ko, ndax bu leneen xewee danañu indi force de l'ordre yoo nga xam ne mate na ko. Encore une fois, képp kuy takk der da nga bokk ci sécurité réew mi, muy police, muy gendarmerie, muy armée. Bu ni lu ni këtt lu ni jot na koy faj. Donc encore une fois, damay lancer cet appel. Ministre de l'Intérieur bu mës a jaar nag, toog na ma ak yow, wax la ko sa bureau, kenn mësu ko appliquer. Mbir nag boo koy wax ci biir néeg te wax te doxuñu wuñ ko, nga génne ko wax ko ci mbedd mi, gouverneur yeeg préfet, sous préfet, population, transporteur yi, ñëpp dégg ko, ku nekk def ci li nga war a def. Buñ ko defee danañ am zéro accident. Buñ ko deful nag, booy accident amee, ni chauffeur yi nekkee responsable ci accident yi, autorités yi ko waroon def te defuñu ko, noonu la ñu nekkee responsable ci accident yi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Barthélémy.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Na ngeen def, Alaaji?
Ñooy sant Yàlla bu wér wér.
Yàlla na sant yàgg.
Maa ngi nuyu kilifa gi génn, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ministre Muslim, ministre Serigne Mbacke Ndiaye.
Amin, amin.
Taxawaayam rafet na ci réew mi trop.
Amin, amin.
Xalaat tamit ñëpp mën nañu koo dégg. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Di nuyu comme Wilane bi ñu wax léegi, Pape Modou Fall moo yor xëyum ndaw ñi, macha Allah. Ah, Barthélémy. Xam nga réew mi bu tollee fii, dañuy war a bàyyi kumbu kumbal bi tey waxante dëgg. Ku ne xam ne ne président Macky Sall, démocratie ci Senghor, président Abdou Diouf ba ci président Ablaye Wade ba ci président Macky Sall, taxawaayam rafet na, liggéeyam rafet na. Waaye lii ma gis nii, Barthélémy, li muy xeeñ neexul te fam jëm baaxul. Dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Président li mu ko waroon def na ko, yor na ñaari mandat, nee na dootuma dem candidat. Képp koo xam ne yow yaa nga da ngaa war a présenté wala nga xam ne war ngaa dem ci élection yi, ñoom ñii nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall, moom defal leen lu ne, def leen ni ministre, def leen directeur, et cetera, et cetera. War nañoo ubbi seen téléphone yi, génn dem jege ci population bi. Mais lii ñuy def nii, ku leen ko mën a waxal na leen su ngeen demee ci élection da ngeen di gañ, wallaay laa si waxuñu leen lu am. Mënuma d'accord loolu. Nit ñi da nga leen dem jege, fekk leen seeni besoin, nga jàppale leen ci pour ëllëg nga mën leen a jàppale. Waaye ku fi président mën a teg te demoo seeti nit ñi, ah man Xaas Mbay bokk, ku fi président mën a teg te nga bëgg a doxee nii nga bëgg a doxee ak man, wallaay la si waxuma la jàppale la, waaye fu ma mën a jaar pour yàqal sax dama fay jaar pour yàqal, parce que nit ñi duñ la teg Mamadou nga bëgg leen a teg Mamadi. Nit ñi bu da ngeen war a ñu ànd ànd nawlante. Politique dañu cee war a jariñ di war a jariñante. Directeur ONAS nag muy Mamoun Diallo, lii ndox mi, mbënn mi am Touba ak jafe-jafe yi am Touba, lii mu ciy taxawee moom, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, parce que ñun amuñu loolu Touba. Te sëñ bi wax na démb wax ju am solo. Nee na ñun dëkk war mooy Touba, mooy taxawu Touba. Te moom même Moustapha Messere mi nga xam ne bërki démb gis naa ko mu dugg ci ndox mi di pompe ñuy def loolu, loolu lañ soxla. Fi ne boo wàccee péage bi jëm si Touba, tëli Papa Diop boobu ñëw, tëli Papa Diop, oto mënul faa jaar démb ndaxum ndox. Mais bi may ñëw maa ngi dajeek ay oto ak ay pompe ñu jëm côté boobu. Loolu moo am solo. Ab dëkk boo fa nekkee ñu jox la ndombal tànk, da nga caa war a góorgóorlu liggéey ci ba kii la ko dénk xam ne yow mii yaa ngi liggéey. Comme Félix Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, xam nga daanaa fi naan commissaire de Mbacké 1974 ko kii, mais fii tey boo fa duggee sama xol day sedd. Mais loolu moo am njëriñ. Nit bu la dénkee benn responsabilité da nga ciy góorgóorlu. Président nag li ko gën a sonal mooy communication ki mu ko jox, parce que bi ko Amadou Kassé yoree dox na, bi ko Seydou Gueye yoree dox na, mais bi ko yoree doxee zéro. Te lépp lu mu liggéey ci réew mi rek, communication daf ko war a jàllale. Ñu ngi leen di ziare, di ziare Pape Moustapha Diop fii ci Mbàkke bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye. 88 628 14 14, ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku Xaadimul Quran.
Xaadimul Quran, waaw.
Na ngeen def?
Naka njaboot gi?
Ça va, sant Yàlla bu baax a baax.
Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin.
Ci barke Yonent, barke Alquran.
Amin, amin.
Waaw, nu mu tuddati, Barthélemy. Gis nga, ku baax lu baax, dañ koy rafetlu, di ko encouragé. Moo yokk ñu baax ñi. Lu bon tamit dañ koy xeex, loolu mooy sowe ki bon. Mooy tiitloo tamit ñeneen ña ca des. Président Macky Sall nag, xale Sénégal tey laa njëkk a waxal. Mooy nañ xam ne Macky Sall ku baax la, daf leen yërëm, daf leen bëgg, daf leen yéene jàmm, daf leen yéene sutura. Wallahi bu doon gis nga ku seetlu ba seetlu rek, nit na wax dëgg rek daal. Macky Sall dafa bëgg Sénégal am jàmm, dafa bëgg xale yi, dafa yërëm leen ñii di dee ci géej gi. Xam nga mënatuñoo liggéey Europe. Ay milliards tey yu ñu jotal tey xale yi faatu. Xam nga lool moom ñàkk nañ ko ba pare. Milliards yu ñu mën a am Europe fi mu ne, ñi dee ci géej gi rek masalan doy na. Kon nag xale yi, Macky Sall bëgg na leen. Bu leen Macky Sall bëggutoon, ay junni junni nit ñooy dee ci Sénégal. Waaye fi mu ne fexe na ba Sénégalais yi pour nañu sowe benn bakkan. Macky Sall bëggut mu dee ci Sénégal. Xale yi nañ xam ne Macky Sall seen baay la, nañu fexe jubóog ñoom. Bu ko defee ñu sargal ko, ñu bëgg ko balaa moo dem, balaa moo dem. Te Macky Sall mën na ñëwaat bu soobee Yàlla, yaakaar naa ko de 2029, te du mën naa ñëwaat nekkaat candidat. Dama la ko laaj, mën na nekk?
Mën na nekk kay.
Kon 2029 bu soobee Yàlla bu ñëwee moom itam mu bu mënta dem sax mu jàppale ñun waa ADS, AD 3 3 G 3 3 3 S. Bu ko defee bu soobee Yàlla Sénégal dinañ xam ne ñun ñoo gën programme ci mboole seen politicien ba ci Macky Sall mi. Man maa ko gën a bëgg Sénégal, maa ko dàq liggéey Sénégal. Li ma yéene Sénégal, Macky Sall yéene wu ko Sénégal. Loolu man ci sama bopp mën naa koo waat. Beneen bi ci def, suñu imaam yi, nañu góorgóorlu. Sénégal ñun dañoo doon Alaaji Malick, donnu Cheikh Oumar, donnu Maba Jaxu, donnu Serigne Touba ak ñu baax ñi fi nekkoon ñu leen jiitu. Kon ñun tam bu ñuy wax ci réew mi nañu maandu. Xam nga imaam bu demee bay wax di ñaawlu, war naa ñaawlu cocktail molotov bu ñu sànni ci biir ay nit dee fa. War naa ñaawlu Auchan yu ñu taal wala ay station yu ñu taal wala ay nit ñu dee. Ay professeur tam bu ñu demee bay ñaawlu naan démocratie amul ci réew mi, juróom-ñetti professeur yooyu ñu war a gën a njëkk a ñaawlu nag université bu ñu taal, ñoom li nga xamante ne bi foofu la ñuy jële seeni dépense, ñu ñaawlu loolu. Macky Sall nag, képp koo xam ne nee nga ko du démocrate, yow yaa dul démocrate, yow yaa waxul masalan li am. Te Macky Sall commerce bi bu bëggee bépp liggéey mu baax mu barkeel, na seet ña ko moom mu jox leen ko. Mamadou Lamine Diop tey fii ci Mbour bu ko defoon ministre de commerce mu rafetal ko, mu seet daara ji bala moo dem. Moom Macky Sall maa ngi koy ñaan bala moo dem, maa ngi koy conseillé na utal daara ji université, ndax université nag ci Sénégal daara ji man Xaadimul Quran maa ko njëkk a sakku, maa waxtaan ci seen TV Sénégal yëpp rafetlu ko. Kon Macky Sall nañu jox suñu gëdd, mu jox ñu ministère bu ñuy tànnal ministère bu ne kii Touba la dëkk wala Tiwaawoon la dëkk, déedéet, na fas jox ko xaritam, jox ko ki ko mën mu liggéey ko. Di nga gis ci kër diine yi ku fa bokk amalul benn njëriñ diine ji, bëggul daara yi, bëggul miskin yi, bëggul Sénégal. Nous sommes tous Sénégalais. Kon nag Sénégal du Tiwaawoon kese, du Touba kese, du feneen kese. Sénégal yëpp nañu xàll yoon yi, ñun kaw kaw yi ñu am suñuy hôpital, am suñuy tali, am suñuy ñu mat ñu dund.
D'accord.
Du dëgg.
Du dëgg ah kay, dëgg dëgg la kay, Xaadimul Xuraan. Jërëjëf, jërëjëf Xaadimul Xuraan. 88 628 14 14, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Bart, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Maam Sini Diop.
Waaw, na ngeen def, Diop?
Ñu ngi ziar bu baax, di rafetlu groupe Futurs Médias baax seen liggéey.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Di nuyu Lamine mi nekk ci machine bi. Tonton Xaar Mbaye dafa wax bu am solo léegi, Bart. Bi ci des mooy Bart. Ñun commune Darou Khoudoss dañoo xaw a sangeen ndeysaan, mooy suñu rakk yeeg suñu xarit yi nga xam ñu des ci géej gi. Xam nga yàgg naa lancé ci antenne Futurs Médias ne commune Darou Khoudoss dafa rëy.
Waaw.
Yaakaar naa Cheikh Anta mi dem foofu rek diggante Diogo Fass rek mën na commune. Commune bu nekk ba nekk ay lu mat 42 kilomètres lay néew ci benn maire mu di ko yor. Te en plus tamit, Bart. Yàlla laa jël témoin, li ma la mën a xamal mooy état bi bu jàppale woon commune Darou Khoudoss ak yeneen commune sax, mooy nga mooy mbay mi. Waaw, xool fi ne ba la jum bi ni mu seeree. Te bi ci kanamee tuuti amuñu ay chambre de froid yoo xam ne tey boo ko jaayee ba nga fay téye ndaw ñi pour ñu liggéey.
Jaaxle moo yóbbu ndaw ñi ci géej gi, ku leen juru sa yërëm leen ndeysaan. Kon xam nga Pa Modou Fall ki nga xam ne moo yor emploi ndaw ñi, na gën a yokk taxawaayam. Commune Darou Khoudoss ba jafe-jafe yi kenn mënu koo natt. Wax naa la ne la même li ci dal ci kaw monsieur le maire Mor Kane mënu ci dara. Bar 68 villages sans amo piste yi, dëkk yi war a am ay piste amuñu piste. Commune Darou Khoudoss amuñu ndox. Président Macky Sall, ngir Yàlla yonente bi, li laa na ko ñaan ci njëkk, dana ko ñaan ci njëkk, taxawul commune Darou Khoudoss. Commune Darou Khoudoss bari na jafe-jafe. Commune Darou Khoudoss jafe-jafe yi foo ko takk weesu na ko, foo ko takk weesu na ko. Vraiment ñu sonn nan, damm nan, dee nan, tay nan, te mel na ni gëlëm nan, parce que xool lu mat 60 ndaw faatandoo benn ci benn commune métti na. Ñu ngi koy jaale monsieur le maire Mor Kane ak Modou Samb muy premier adjoint maire gunay ndax tamit yoo Bart. Solace bi nañ gën a am xel parce que leen yàq Fass Boye ñoo ko moom. Modou Samb la fa def lépp moo ko fa rayante ba def ko fa nag, te moom jëlu kenn xaalis jox la ne demal ci gaal. Loolu de métti na nag fi ne du mu yedd kenn, métti na trop. Métti na trop fa métti commencé ba fa métti yem nag fa la yem. Waaye nañ gën a dalal suñu xel, xam ne maanaam adduna yemu tey. Vraiment maa ngi wax te waaye Yàlla xam damaa xaw a jaxasoo sax. Billaahi wallaahi wa taala, ndax xol bu xaw a jeex. Ndax xam nañ ci ay suñuy frères yoo xam ne ñu leen war a dem di dina jaale ji nii.
Day na waar de, métti na lool.
Métti na trop.
Métti na lool, dëgg na.
Kon na taxawaay gën a yokk.
D'accord.
Na taxawaay gën a yokk. Jërëjëf Ba.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop. C'est vrai que métti na lool li xew ci gaal gile ci géej gi, métti na trop sax, ndax ay ndaw yoo nga xamante ni réew mi soxla na leen ñuy dee ci géej gi, métti na. Foo ko natt rek métti na ko, mais foo ko natt rek weesu na ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu bu baax, sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar, na ngeen def?
Waaye sant Yàlla bu baax. Naka saa nu def ba mu ngi am jàmm rek?
Mi ngi tane, mu ngi féex, waaw.
Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji.
Amin, amin.
Di la nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, waaw.
Barthélémy, dama bëgg nit ñi bu ñu wax ci rajo, parce que man mënu ma la tàggat tey, xas la démb. Man kan laa doon? Tàgg la tey, subaa ma xas la, kan laa doon? Gis nga jeunesse bi, bu ñu demee ba amatuñu espoir ci réew mi, kon ñi ngànk réew mi war nañ xoolaat seen bopp. Parce que buñ dem mbëkk mi, xoolal ñaataat te mënuñu koo régler. Man mënuma concevoir tubaab bi bu bëggee ñëw Sénégal mu yomb ci ñoom, ñun bu ñu bëggee dem mu jafe. Loolu na ci état bi jóg. Ñun bu ñu bëggee ñëw fii ñu laaj leen passeport, ñun bu ñu bëggee dem da nga imaginer da ngay dem ambassadeur France, Espagne, Italie, ñu laaj la 80 000 francs, nga dem ba ci biir duñu la may visa te duñu la delloo sa xaalis. Mais boo laambee foofu mu jafe, mais da ngay man dugaluma kenn mu jaar ci géej gi dem. Képp kuy dem, demal ci yoon bu légal, mais li yoon bu légal bi nañ ko yombalal. Loolu mooy yoon. Mais jeunesse bi dañu bëgg, Yàlla moo ne siiru fil ardi, Yàlla moo xam ne huwa lazi ja'ala lakum arda zalulan famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Alxuraan la. Yàlla moo ne tukki leen, tukki mënta ñàkk, mais nañ ko teg ci yoon bu légal, nañ yombalal mbir mi. Fi may jeexale mooy Tëngéej. Di lancé président Macky Sall, ñun waa Tëngéej defaluñu dara, assainissement amuñu ko, tali yu baax amuñu ko, te dafiy gagné fii 100 % te apporté wul Tëngéej dara. Fii bu tawee fii boo demee ville, mais da nga naan sax da nga rus sa dëkk Tëngéej. Mais nañu dimbali képp ku koy wax, na nga ko conseillé loolu. Na koy dañ la jox réew mi nga defar comme ci géej génn léegi nii. Boo ànd ak ñi da nga koy wax dëgg, mais di ko xalamal, di ko xalamal, di ko xalamal, ñi lay xalamal ñëpp dañ lay dugal ci kàmb. Nañ la wax li xew ci réew mi, nga jéem koo saafara. Loolu mooy priorité sénégalais yi. Dëkk bi metti na, Tëngéej fi tali yi baaxul, assainissement bi dara baaxu fi. Serigne Mbaye Thiam mooy ministre assainissement, moom Tëngéej ji la dëkk. Te boo bu tawee boo ñëwee Tëngéej, Barthélémy, yoo xam nga dara parce que nga ñëw Tëngéej lu bari. Da ngay rus sax, mais nañu dimbali. Tëngéej dañu sonn, nañu dimbali, nañ ko wax loolu. Et puis tamit jàmm na tegu ci kaw dëgg. Yàlla leen waatu kuli si xaqin xaqoo, kenn ku ne na nga ko wax, na ko jox àqam. Mais su ma la xañee àq, xañ naa la sa jàmm. Yow kii imaginer ñuy jël suñu xaalis nga ne leen bàyyi leen di mën ngeen a bokk ci mësul jël dara xaalis, mësul lekk dërëm Sénégal nga bëgg xañ loolu day may jàmm. Waaw, nañ wax di dëgg. Dëgg nañ ko dëgg, dëgg nañ ko wax dëgg neexul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saakaru anil xaqi seetaan axras, képp ku gis dëgg nopp ci seytaane bu Luuga ak képp koo mënti doon, yonent bi moo ko wax. Dañ wax di dëgg. Maa ngi jégalu ci kàddu la jot nuyu waa Tëngéej yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Babacar, ñuy nuyu waa Tëngéej yëpp. Babacar Diakhoumpa mi mujjee ci ligne bi. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, fii la ñuy yem ak yéen ci waxtaan bi. Gërëm mboolem ñi fi woote yëpp ca sujet yi daanaka bari na te wute, ku ci nekk ak la la yëkkati woon, waaye li ci ëpp jàpp leen ne mooy màggal gi ñuy waajal. Ñu bëri wax nañ ci jamono ji assainissement beeg ak yoon yi, ndaxte jamono yi màggal moom dañuy tiit ndax accident yi. Am na nag proposition yu bëri yu nga xamante ni tukkee na fi, jaarale ko ci sëriñ yi nga xamante ni moom la Serigne ministre Serigne Mbacké Ndiaye def. Accident yi vitesse moo koy andi, wàllum pneumatique, maanaam pneu yu bon, surcharge, No sonn bañ a noppalu. Donc yooyu yëpp il faut ñu ciy bàyyi xel. Vitesse bi nañ ko dee wàññi. Kuy dem également nga xool sa pneu oto, ndaxte loolu lu am solo la. Pneu yi tamit ci oto bi la ñu bokk. Surcharge nu koy moytu. Chauffeur bu sonn nga la waay toogal nga noppalu, ndaxte nit mënul lekk lu dul wërsëkam. Yàlla lu mu la wax ne lii di nga ko lekk ba ilaa yow mi din, da nga koy lekk. Donc chauffeur yi bu ñu sonnee également baax na ñuy noppalu, noppalu, waaye njëkkanti ci tali bi loolee wax dëgg neex Yàlla coono lay andi. Te bu coono andee, coono amee nga war a toog di dawal, ñaanuñu ko Yàlla, leneen mën na ca tukkee. Donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, sàkku ci chauffeur si ñu gën a ànd ak responsabilité ndigam ci jamonoy événement la ñuy dem, mu di màggalu Tuuba. Ñu ñaan Yàlla rek mu yóbbuñu ci ñu yegg ci ak jàmm. Ñaan Yàlla lépp lu ñu fay ñaanee également, Yàlla nangul ñu ko ngir jàmmi réew mi. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Lamine Sow ci machine bi, digital bi Yacine Pouye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.